Dal leen ak jàmm ci tarixu Ramadan ñeel bépp xibaar bu soxal weer gu tedd bi ci seen ñetteelu numéro. Ngir ndogu aji koor yu bari nag dañuy am seeni bëgg-bëgg yu wuute mu wuute loolu nag ay nit yu suñu ndaw dajeel ci mbeddu Ndakaaru yi nag di ci àddu ci li nga xamante ne nag moo leen a gënal ngir ndogu ba tax na nag jaaykat yi lu nekk lañ leen di proposé. Ñu teewlu ci Ndeye Mati Dieng ci ab reportage.
Ci weeru koor gi, ku ne ak say fem ngir dog. Ñenn ñi taamu lekk lu oyof, ñeneen ñi ñoom gis ne lekk lu diis dong moo leen ciy génne. Duudu Seen bi ñu ko laajee ci bëgg-bëggam, lii la ñu tontu.
Avant tout dañuy lekk tàndarma, naan café, après def benn pain, soit day am beurre wala chocolat. Bu ñu jullee ba pare ñu soog a reer.
Adja Lo tailleur la.
Moom bàyyil mesure am fii, indi mesure am, indi jox ma mesure am.
Anam gi muy dogee, njabootam moo ko ko tàmmal, dem ba mujj gi mënatu koo bàyyi.
Maire yi fi nekkoon ak paa yi, ñoom daawuñu def mburu, dañuy def dute ak tàndarma, nga xamante ni bu ñu ndogoo rek da nga yekk ceeb. Xale yi fi mu ne nii dañuy togg soos, def ci mburu bi meew, dute, def café Touba. Léegi xam nga loolu bu njëkkee ci sa biir rek, ceeb bi bu daanoo rek yow doo ci mënati dara. Te comme que paa yi loolu lañ bëggoon ak maire yi, finalement ñi des ci kër gi ñoom tamit loolu la ñuy continuer ba tey.
Ndeye Fatou Gueye dañu ko fekk muy araw. Soxna si daal di sol marinière vax, di ñu xamal ne li muy jaay bu dul koor lay gën a jar ka koor.
Dañuy jaay fonde, laax mu xam sa caagreeg soow, lépp la ñuy def. Léegi ñu am ci 20 ans. Koor gi de moom vraiment liggéey bi de taxaw na moom par rapport ak avant koor gi, ndax nit ñi dañuy togg reer ci seen kër yi. Koor gi 19 heures laay commencé, da ngay toog ba ay 11 heures ci guddi, ndax njaayum koor gi gaawul.
Coach bi ne taamu li ngay lekk ci koor gi mu ngi aju rekk ci forme bi nga bëgg am.
Koo xam ne dafa bëgg am yaram, bu koor ñëwee rek boo mënee lekk loo xam ne c'est taux de calorie bi day bëri, comme genre ngay lekk loo xam ne dafa am sucre. Boo seetloo ñu bëri ñu bëgg prise de masse, bu ñu ndogoo ba pare dañuy préféré lekk ay fonde wala soit ñi di defar ay laax, dañuy bañ a jeex quoi, ñi di defar ay mu xam sax. Ku bëgg jeex moom dañuy naan koor boo si mënee wàññi taux de calorie bi nga koy wàññi.
Ginnaaw bi nga wooree ay waxtu, médecin yi dañ lay rek daal di digal nga lekk ñam yu bari ay ferñeent lool te ngay naan tamit ndox mu bari. Waaye digle yi ñu bari ci jullit yi bàyyiwuñ ko sax xel.
Waaw Ndeye Mati, ci wàllu woowee sax kër docteur am na ci tontu. Lekk gi dafa war a sell te yam ngir nag mën a récupérer bu baax, ba tax na nag ñu war a moytu bu baax loolee. Suñu spécialiste santé bu rédaction bu RFM daal ci waxtaan ak docteur Aïssatou Mamadou Fall, ñu teewlu ci Awa Mbaye.
Bu ñu wooree ba koor gi jeex, sunu yaram mën na ci am ay ngëneel yu bari bokk ci wér gi yaram, waaye day fekk nag ñu sàmmonteek yenn jëfin yi, rawatina ci lekk gi. Bu ngoon jotee, heure ndogu tekkiwut ne dañoo war a dabu li ñu teewoon sunu bopp lépp ci bëccëg gi jëm ci lekk gi. Ñam wi dañu ko war a organiser. Docteur Aïssatou Mamadou Fall di médecin bu nekk spécialisation ci wàllum endocrinologie, diabétologie ak nutrition ci hôpital bu Pikine.
Lekkin bi jaar yoon mooy bi nga xam ni suukar si du ëpp, niin niin bi du ëpp, xorom si du ëpp. Xam nañ ni guddi la ñuy gën a lekk, te xam nañ ni lekk guddi dafa war a nekk lekkin bu oyof. Loolu buñ ko defee dina tax ñu am effet yu baax yépp ci weeru koor, te jéem a bañ a yaakaar ni heure lekk bi war nañ ci mën a rattraper temps bi nga xam ne toog nañ ko lekkuñu.
Ci ndogu boobu sax nag, li ci gën a bari dañuy lekk lu bari ñam yu am suukar yi, rawatina boisson muy bu ñu defaral sunu bopp wala bu usine bi defar.
Bu ñuy naan jus, ñu bañ a naan jus bu am suukar bu ëpp. Bu ñuy lekk, ñu bañ a lekk li nga xam ne mooy suukar su ëpp si. Suukar si nag mu ngi ci ceeb bi, mu ngi ci mburu bi, mu ngi ci cere bi, mu ngi ci li ñuy wax féculent. Yooyu buñ koy lekk dañ ko war a booleek ay légumes.
Lekk gu jaarul yoon ci diirub weer mën na tax ba ñu perte bénéfice sax ba ñu doon yaakaar ci sunu wàllu wér-gi-yaram. Li mu mën a indi mooy ay yàqu-yàqu. Koor gi jeex nga am yaram bu ëpp wala nga am jàngoro joo xamante ne équilibré wul.
Ndax gis nañ ñenn ñi seen diabète dafa gën a déséquilibré ci biir weeru koor bi, gis nañ ñeneen ñu seen tension yokk ci biir weeru koor bi, gis nañ ñeneen ñu woor fanweeru fan yi ba pare seen poids gën a yokk. Ñooñu mooy ñi nga xam ne bu ñuy lekk, lekkuñu lekkin bu équilibré wala dañoo nekk di def li ñu naan les excès alimentaires.
Ñu nekk ci weeru koor wala déet, kër docteur li mu tere soppiwu ko, mooy lépp lu ëppal jëm ci ñam soppuñu ko.
Awa Mbaye, ci koor gi ñu bëri nag du ñu mën a eggali seen woor. Li ko waral nag bëri na, ba faf nag dañ koy dog. Waaye bu ñu sukkandikoo ci lii di lislaam, du fu la neex wala nu la neexee rek nga dogee ko. Ñu teewlu ci imam Maktar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6.
Tey ñu wax ci ñi nga xam ne nag dañu dog seen koor te tey ko. Xam nga bee paase waxoon naa li yàq koor, ba ma ko waxee ba noppi mu ne yooyu yëpp day waral nag nga fay bis. Waaye tey ki nga xam ne dafa dog kooram Te tey ko, kooku na xam ne tooñ na Yàlla, def na bàkkaar bu rëy. La ko cay fekk nag mooy na fay bis boobu benn. Ñaareel ba, am na daan bu sharia di teg ci kawam, lu koy wax kafaaral moo koy war pour bàkkaar boobu wàcc ko. Kafaaral nag mooy benn, nga leel 60 miskin, ku ci ne nga jox ko 2 kilo ceeb, wala nga woor 2 weer yoo xam ne dafa toftaloo, wala nga goreel jaam. Boobu sax amatul léegi. Kon ñetti daan yii la ñuy teg ci ki nga xam ne dafa dog tey bëccëgu weeru koor, benn bisu koor mu tey ko dog. Lii mooy wax ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ni képp koo xam ne da nga tey dog bëccëgu weeru koor te dara jotu la nga tey dog, nee na kooku boo doon woor sa ngiiru dund sax fayul bis boobu. Pour wan leen kon gravité bi nekk ci fowe koor. Kon koor dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne kenn waru ko fowe, ndax farata la goo xam ne Yàlla daf ko gàll ci sunu loos ñun ñëpp. Képp koo xam ne wér nga, majeur, dara jotu la, nga ànd ak sa xel ak sa sago, da nga war a woor. Gis nga ci Alquran Yàlla mu ni: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm Yàlla, dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon, pour boo ngeen ci jógee ngeen am ragal Yàlla gu mat sëkk. Kon farata la goo xam ne kenn waru ko fawee.
Université du Ramadan, 24eelu édition, tey ci guddi nag mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty di dalal docteur Mbaye Thiam, di fajkat, di waxtaane ci Covid 19, ci cet gi war ak santé publique. Suba incha Allah université bi nag dina dalal responsable moral bi bu mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty di Serigne Moustapha Sy. Gannaaw ëllëg dimanche incha Allah ñuy waxtaane ci aada ak cosaan ak docteur Massamba Gueye. Ca Masalikul Jinaan, programme bi nag dafay wéy ci week-end bi yëpp. Tey nag firi bi téere bi di Masalikul Jinaan la ñuy wéy di firi gannaaw julli juma bi nga xamante ne nag imam ratib bi di Serigne Bassirou Lo moo koy amal, moo koy jiite. Bu ñu ci noppee, kuréelu xasida ak daayira bu Nuuru Daarayni bu Sicap Rue 10 moo fay toog naafile bi tey ci guddi nag incha Allah Serigne Abdoul Baraka Mbacké moo koy jiite. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci teewlu bi ak di teewlu ay programme mu rajo Futurs Médias. Tey lii nag fii la ñuy nar keppe ñetteelu numéro bu tarixu Ramadan. Ñuy jaajëfal bu baax Aliou Ba ak Abdou Thiam ci xarale gi, Yacine Pouye yoroon lépp luy digital. Ñuy jaajëfal.